Salaamaaleykum mbokk internet, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ba léegi rek ñoo ngi Fatick. Tey nekkoon huitième édition drapeau Cheikh Kanté, ñu bëre ko léegi nii. Ki nga xamante ne moom mooy Waly Cek Cek jël ko ci ki nga xamante ne moom mooy Doudou Sané. Manaar nag naar yaa ngi nii, ki nga xamante ne moom mooy doomam di Kéba Kanté. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom rek tuuti ci bilan wu journée bi, nan lañ ko waajale ak naka la def ba andi fi mbër yi nga xamante ne tey seetaan ngeen leen ñu ñëw fi, ku mel ne Gris Bordeaux, Khadim Ndiaye, Issa Pouye, Pakala, ñoom ñëpp teew na neexal bés bi. Ak bés bi nag ni mu alaa daw mee, dañ ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu dugg ak moom ci waxtaan boobu. Ànd ci nag ak sama grand, sama xarit Pape Maguette. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Kéba.
Maa ngi lay fay, Lamine, di la ziar, di ziar suñu grand frère ñun ñëpp, Pape Maguette, di ziar suñu mbokki internautes yi ñuy seetaan. C'est vrai que depuis presque octobre, xaw ma novembre, gëj nañu jàkkaarloo. Di am kontante si gis la. Ginnaaw su ma nuyoo waa Fatick, nuyu waa Dakar, rawatina waa Yoff bi may yeewoo, nuyu waa Louga tamit, comme ni ma am habitude di ko waxee. Maa ngi jaale waa Njaanjaay yépp imam bi génn àdduna ak ñi génn àdduna ñëpp Njaanjaay te amumoon occasion wu jaale leen. Di jaale aussi waa Mbuubaan seen doom Ibrahima Silla bi génn àdduna te ñu rob ko mercredi bale ñu génn. Di ñaan Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana. Di ñaan Yàlla, Yàlla teg loxo ci njabootam. Di ko jaale ay doomam Alexia, Maeva ak jabaram madame Silla ak seen tante Sali Salimata Ba. Di profiter aussi di jaalewaat Sali jëkkëram bi génn àdduna, di monsieur Ibrahima Ba, nekkoon suñu mag, suñu xarit, suñu conseiller. Waaw Lamine, tey fekk nga ñu suñu dëkk cosaan, fekk nga ñu si dëkk ba nga xamante ni sama wayjur bu góor fii la juddoo, fii la jànge, fii la xàmmalikoo, fii la dëkk, fii la cosaanoo, fii mooy léppam. Ñu di ko fi tudde làmb, ndax ku ne Njaanjaay ne quartier bi gën a mag ci Fatick, ku ne Njaanjaay ne quartier cosaanu Fatick, ku ne Njaanjaay ne quartier làmb ci Fatick. Kon waa Njaanjaay su ñuy wëlbatiku di ko tuddee ba ren muy nekk huitième édition, Yàlla def nag huitième édition bi ren niroowut ak yeneen yi. Ñoo ngi ñaan Yàlla bi ñëw déwén, Yàlla nañu fi fekk ñun ñëpp te mu dàq bu ren, ndax yaakaar naa ni soo xoolee tey li fa feeñ encore une fois ci culture, feeñ fa tey ci bëre, du ma ni mosu faa am, waaye nag ren soo xoolee fu nit toog sax amatu ko woon, ndax waa Fatick ñoo ñëw wuy si seen doom bi nga xamante ni dañu seq ak moom teranga, seq ak moom ngor, seq ak moom tamit fidélité. Di profiter ci occasion bi di remercier waa département bi ñi déplacé wu ñoom ñëpp ñëw, ndax yéen journalistes yi nga xamante ni direct 7 heures de temps te benn militant jugul, yaakaar naa ni yombul ci réew mi. Maa ngi profiter di leen remercier, muy waa commune Fatick ak département bi. Jógeeti noonu dem enchaîné waat encore dem ci làmb te gisoo kenn ku jug. Ñi nga gisoon tey ñu ñëwoon ci suba si, gisaat nga leen ñu àndaat ak seen leader muy docteur Cheikh Kanté, ànd ak moom sargali président, dem ci làmb ci. Di remercier Gris Bordeaux, di remercier Baye Moñon, di remercier Issa Pouye, di remercier nag Khadim Ndiaye numéro 1, ndax tey yéen fekke ngeen ne moom ak Gris Bordeaux delluwaat nañ doon ay xarit, te loolu c'est très important. Gis nañ aussi Baye Mañon mi ñëwoon, ñoo ngi koy remercier. Pakala daaw moom moo jël septième édition bi, ren mu ñëw assister, ñun itam ñoo ngi koy remercier bu baax.
Di leen remercier yéen aussi yi nga xamante ni vous avez passé la journée avec nous et di leen mastawu coono. Di la wax Lamine nag, bisimilah, ñu dugg ci waxtaan bi.
Comme ni nga ko waxee rek, nee nga bii wuute na ak yi fi jotoon jaar. Naka ngeen liggéey ba bii dàq yi fi jotoon jaar?
Waaw, xam nga déjà docteur Cheikh Kanté, docteur Cheikh Kanté wu ñëpp la, ndax suñu demee tey ba waa Bois Sacré jóge Casamance ñëw. Donc waa Casamance ñëw, waa Bois Sacré ñëw, vraiment di leen remercier aussi, parce que tey soo xoolee loolu mooy Sénégal, diggante séeréer ak joola. Et tey geste boobu wane na ni ñun ñëpp benn nañu. Et je pense que ni bés bi daal li ci xew yëpp, ñëpp gis nañ ko, mën nañ see bañ a delluwaat. Dañuy def lu dul sant ak gërëm ñëpp. Waaw, xam nga, bon, su dee ci man tamitam dañuy jëlaat lépp delloo ko góor gi, parce que ku mel ni Baye Mañoon bi ma koy xam du tey, 2002, 2003, Issa Pouye kazalika, Gris Bordeaux tamit kazalika, ba pare première femme am suñu mbokk la. Kon donc teewaayam lu normal la. Ku ci mel ni Pakala, wax naa la ni moo jël drapeau bële. Khadim Ndiaye numéro 1, man sama grand la, maa ko bëggal sama bopp. Donc yaakaar naa ni dañoo ñëw seen kër rek seet si seen frère, ànd ak moom dem jàppale ji way juram si xew-xewam. Ak waa Fatick. Waaw, xam nga, xam kon que gars yi dañoo xewal temps yi mburoog soow. Paa bi ak waa Fatick cerek meew lañ. Xooyal lekk wala xooyal tuur, benn nañu.
Waaw, même wax nga ci côté bi nga xam ne moo jëm ci wàllu culture bi, mais dafa am benn message boo xamante ni message moo nekkoon thème bi tey, loo xam ne lu ci gën a am solo mooy bi waa Sacré Bois, waa Bois Sacré doon wax seen diggante ak séeréer gannaaw coow yi nga xam ne amoon na fi, rawatina université. Am na ci kàddu yu am importance yoo xam ne yëkkati nañ ko ci, même sax moom kilifa gi àdduna ci côté boobu ne trouvé na ne loolu lu ko.
Waaw, xam nga tey soo xoolee li xew université, ñun ñëpp dañ ko ñaawlu, mais xam nga seytaane fu mu xajut rek lay dugg. Malheureusement am na ba pare, mais heureusement ba kilifa yi jug nañ wax si. Waa Bois Sacré ay kilifa nañu. Tey soo déggee ki leen yilif jiite leen nee na maa ngi soog a wax ci télé, et message bu am solo la jàllale ne mësta wax ci télé, nanguwul caméra jël ko, waaye tey dafa bëgg télévision yi génne ko pour jeunesse bi mën a comprendre ne violence du régler dara.
Li ñuy mujjee laaj rek mooy xanaa dañuy dugal ci làmb yi, xam nga wax seen yaakaar, wax nitu làmb. Gis nañu reprise saison bi, loo xamante ni luñ doon yàgg di jooy la, reprise bi ñëw na. Est-ce que li nga jot a gis, ça promet d'après quelques combats ak ci organisation bi ñu jot a gis?
Waaw, bon, pour dire vrai, ñoom ñoo ngi góorgóorlu. Bien vrai que ni gis naa leen ñuy jël ay affaires yu bari ya nga xamante ni si sama programme la nekkoon, ma waxoon ko, mais ça fait plaisir parce que programme bi ma koy wax di expliquer de dugguma dans les détails, mais di joxe les grandes lignes, waxoon naa leen ni dama leen koy may. Kon donc maa ngi féliciter le président Bira, di ko ñaanal Yàlla aussi mission biñ ko dénk vraiment mu mottali ko ak xelam ak tamitam yéene gi mu si am, Yàlla dimbali ko si. Di féliciter aussi le président Manga de si lutte simple bi, parce que vraiment gis naa initiative yi ñuy jël di organiser des tournois. Loolu yëpp tey archive yaa ngi fi. Waaw, archive yaa ngi fi, soo leen ko génnee di ngeen dégg li ma ci waxoon. Di ñaan Yàlla aussi tey làmb gën a yokk, muy lutte olympique, lutte simple, lutte avec frappe. Di féliciter Eumeu Sène ak Lac de Guiers, di féliciter aussi Modou Anta ak Diène Kairé, di féliciter Yamb ak Yaawu Jaal, di féliciter ñi bëri ci journée boobu yëpp.
Promoteurs yi, muy Gaston, muy Fallou Ndiaye, muy yeneen promoteurs yi nga xamante ni ñoo ngi tëgg, ñoo ñëpp ñoo ngi leen di féliciter. Et defe naa ni tey jotaay bi jotaayu sant ak ngërëm la. Lamine tey jekkuwuma ndax daa sonn, xiif. Pape Maguette moom force tranquille la, moom day jékki-jékki rek kii la benn benn question bu am solo. Mais daal maa ngi feddaliwaat sama diggante ak yéen waa presse bi, ndax yéen doo leen ay collaborateurs, ay frères ngeen. Doo leen ay partenaires, ay frères ngeen. Dégg naa ci lu ne ci wax ci coowal CNG bi, jiiñ nañ leen fi lu ne, te xam ngeen ni seen liggéey ngeen doon def. Xam ngeen ni aussi fekkoo leen ma may taxawal ci mbedd yi ngeen tàllal ma micro, dama nekkoon di xëccu dara. Yéen itam ngeen am devoiru informer la population. Kon donc maa ngi ciy profité waat encore pour remercier leen bu baax a baax a baax a baax. Et comme à chaque fois ni may tàggoo.
Balaa nga tàggoo, dimanche seetaan nga combat bi?
Waaw.
Ndax amoo déception? Lac 2, Eumeu Sène.
Waaw, xam nga tey déjà Lac maa ngi koy seetaan démb ci plateau bi di xaw a ñaawlu tuuti peut-être son comportement. Bon, man xamewuma ko noonu franchement, parce que xam naa ko, c'est quelqu'un de très correct. Noonu laa ko xamee, loolu laa ko mën a seedeel. Mais démb peut-être comportement am dafa xaw a énervé et bon, peut-être c'est tout à fait normal parce que mbalak yi ko gars yi doon mbalak la. Mais Eumeu Sène aussi, il a été très lucide, géré na communication am et loolu mënu si ñàkk. Et di wax rek ne ñoom ñaar ku ci nekk da ngeen ni jël en compte aussi ne combat bi ñoom suñ ko nanguwut a wax sax, parce que mbër boo laaj mu ne la maa ngi entraîné, mais suñ ko nanguwut a wax sax, combat bi daf leen bett, ndax fi ñu foogoon ne combat bi lay am ak fi combat bi amee du benn. Gëmuñu woon làmb ji tijji et moo tax ñoom ñaar ku ci nekk stratégie la indi. Lac de Guiers nag stratégie bi mu yor moom la mës a yor, muy loxo bu damm ak loxo bu wér. Lac de Guiers bëreem dafa efficace, maanaam nekk na mbër moo xam ne du mayee dara. Eumeu Sène ñëpp xam nañ si li mu jóge et c'est tout à fait normal mu ñëw taxaw bañ a dem. Seulement nag peut-être Eumeu su déplacé wu woon dem côté gauche, combat bi war na mën a sotti, mais droite gi mu doon déplacé wu da doon tëj angle, da doon ibbil Lac de Guiers angle de tir, moo doon tax mu doon encaisser ay coups. Mais Lac prudemment la doon dóor, mais su doon dafa déplacé wu côté gauche, moom mooy touché Lac, parce que heure bi demee gauche dóor na Lac, te saa yu koy dóor day fekk mu dem déplacé wu dem gauche. Donc nit ñi dañu war di jël en compte aspect technique, parce que Eumeu Sène pied droit la, fausse garde la. Lac de Guiers garde normale la, mooy pied gauche. Kon ce qui veut dire que ni ñoom suñ déplacé woo latéralement, Lac de Guiers droitam, yaa ngi dégg, day fonctionner te day mën di jam ak gauche bi. Mais suñ déplacé woo dem bële, avantage bi ci Eumeu Sène. Mais Eumeu Sène nag expliqué na ne dafa waroon bot cumbukaayam. Kon donc combat bi daal ñoom combat bu ñu respecté woon la, respecté consignes yi, nii la mënoon demee. Ñoom ñaar ñëwuñu taxaw di leewaatoo rek di xoolante, jéem nañ. Seulement nag ñaari bëri yu déggoowul la et il faut aussi loolu nit ñi jël ko en compte. Dafa am ay combat yoo xam ne seeni bëri déggoowuñu. Tey soo xoolee Balla Gaye, soo ko joxee Eumeu Sène, combat bi day jeex. Soo jëlee Balla Gaye nga boole kook Modou Lo, combat bi day jeex. Mais soo jëlee Balla Gaye nga boole kook ak Gris Bordeaux, combat bi day metti, parce que pied gauche ak pied droit la. Donte Eumeu Sène pied gauche la, mais bëreem ak bëre Balla Gaye dañoo déggoo, moo tax seen làmb di gaaw a jeex. Gris Bordeaux bëreem ak bëre Balla Gaye déggoowul, moo tax seen làmb di metti. Kon donc buñ leen xas, buñ leen ñaawal, dañ leen di féliciter, parce que tey ku si jug di dem di bëri ji, sa njaboot ngay bàyyi, doo bëgg daanu. Léegi nit ñi lu tax ñu bëgg ñu ñëw wanteer seen combat, kenn daanu pour rus làmb? Ku si nekk da ngay xool li la arrangé. Waa xam nga tey soo xoolee ñaari stratégie yu déggoowul moo tax jàppante mënta am. Mais man jàpp naa ni ñoom bi ñuy ñëw, spécialiste yi si wax yëpp, ndax man bi ñu ma interviewé wax naa ko, nee naa leen su Eumeu Sène su ñëwee pour bëri si, làmb ji jeex. Lac de Guiers su ñëwee pour xeex si, làmb ji jeex. Mais malheureusement Lac Li mu doon def, dafa doon déplacé wu di dóor di delluwaat ginnaaw. Eumeu Sène da doon xaar Lac pour piéger ko, pour jàpp ko. Ñaar ñu doon naxante la rek. Léegi nag dafa am benn proverbe wolof bu doon wax naan soo fekkee ñaar ñuy daw di wër garab, fekkee woo tàmbali ba, xamoo kan moo tàmbali, du yomb a xam. Donc ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk daal ñoo ngi wax, ñoo ngi leen di féliciter, di ñaan Yàlla loolu bañ fee amati. Bégal nañ nit ñi parce que affaire bi du combat bi kese. Ñëw nañ, tuus nañ, ambiance nañ, signature nañ, préparé nañ, ñëw nañ, bëri nañ, Yàlla dogal na li muy dogal. Ñoom ñàkk nañ ci seen xaalis, yaa ngi dégg, ba pare ñu bëgg leen ci boole di leen xas parce que CNG dagg na leen ah ku ci nekk 2 millions et quelque. Et maa ngi féliciter encore foofu CNG, di wax nag aussi war nañu commencé waat changer yu bëri, mais comme que tey jotaayu sant ak gërëm la, domaine boobu du ma ci dugg, damay bàyyi Bira moom mu réfléchir si ak ñi mu àndal, parce que wax jooju moo ngi suñu ginnaaw, fas yéene wu ma ci dellu siwaat. Wax jooju, waxu CNG, Kéba si biir CNG ak si biti, jàll na. Li si des mooy Kéba amateur ngeen ni am heure bu leen neexee, combat boo leen am, soo leen ñëwee incha Allahu mën nañ ko analyser. Waaw, mën naa tàggoo léegi. Neex a faral sama jabar, neex a faral lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Déedéet, 1er janvier ba 31 décembre. Lamine, su fekkee ne da ngaa ñëw fii pour indi ma problème, ma delloowaat la nang say micro. Waaw, neex a faral, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu sama yaay ak waa HLM ak waa Louga, di leen nuyuwaat, di nuyu waaju ñaaw jële jàkkaarloog man, mon ami, mon frère Modou, di ko béggee, di rafetlu aussi ay analyse am, parce que moom itam, bon, démb si plateau bi il a été très lucide. Gis nañ tey joué na rôle journaliste, waaw, professionnel. Indi nañ ko kii, xam nga, mais mu ruube nañ ko, mu gérer ko. Kon donc ñoo ngi ko ciy félicité, di xam ne léegi maag moom ñoo yem, ñoo ngi gagné en maturité, xam nga. Donc ñoo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu papaam aussi, xam nga, xam ne modérateur la ba nga xam ne kenn du ko werante si biir réew mi. Xam nga, di leen nuyuwaat encore yéen, di leen wax ne incha Allahu si lu dul yàgg rek dinañ toogaat si jotaay yu gën a yaatu. Di ñaanal aussi sama kilifa muy le docteur Cheikh Kanté, drapeau bi Yàlla nañ ko teewee ay déwéni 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 déwén, muy nekk ay mbégte mbégte. Li mu yéene réew mi, yéene ko borom réew mi, ki jiite réew mi, Yàlla na leen Yàlla àggalil seen yéene. Di remercier aussi Moïse Sarr ak Amad Diouf mi nga xamante ni tey ñëwoon nañ ci bés bi. Asalaamualeykum.